Bi incha Allah ci la ñuy dakkal lépp loo xam ne rek mooy importation oignon. Ban jàngat nga ci daal def?
Dina tax, comme ni ñu ko waxee, ñi nga xam ne doon nañu jël seeni soble, en tout cas bay ko ba pare di ko obligé di ko suul, ndax duñu am fu ñu ko jaayee, ndax duñu am fu ñu ko mën a conserver. Jafe-jafe yooyu yëpp yàgg nañ ko fi daal di gis, ay ñoo xam ne dañuy jaay, dañuy bay ba noppi duñu am nuñ ko mën a daal di utiliser. Ndax lan? Peut-être li nga xam ni moo doon dugg, amaana loolu lañ doon gën a privilégié à ce que ñun li ñu bay. Comme que nag dañu woote consommer local, peut-être souveraineté alimentaire bi nga xam moom la ñu daal di wax, moom la ñu woote. Kon dina permettre lépp li nga xamante ni bay nañ ko fii, mooy bay di bay dundee bi nga xamante ni moom la ñu woote, dina mën a yomb, comme peut-être niñ ko defee ci li nga xamante ni moom mooy ci gerte gi et autres. Kon nañu fexe li nga xam ni Sénégalais bi mën na ko bay, li nga xam ni mën nañ ko promouvoir à ce que mu des ci ñun, ci suñu biir, ba nga xamante ni liy jóge fële dina wàññeeku bu baax. Ndax on ne peut pas concevoir yenn yi nga xam ne day am fii Sénégal, ñu koy jëlee ji Maroc, feneen ak feneen, di ko indi fii, muy gën a bari, di inonder marché bi ba pare ñun li ñu bàyyil suñu bopp ñun ñu cay perte. Loolu day bokk ci li nga xamante ni moom mooy tax baykat bi dootul sawarati ngir mën a bay, ndax day jàpp ni heure bu bayee, jaayam wala li nga xamante ni moom mooy produit am dafay daal di lamb ci marché bi. Kon bu fekkee teg nañu acte bi, en tout cas mënees na am yaakaar que ni yeneen actes yi ñëwaat dina daal di am solo. Ñu bàyyi xel aussi que ni dund gi jamono ji am na ci loo xamante ni ba léegi dafa cher. Dund gi aussi metti na, même bu fekkee arrêté nañu lu soxal wàllum indi soble beeg yu demee noonu, nañu xoolaat yeneen yi nga xamante ni jamono ji metti na ci Sénégalais yi, mooy ñu mën cee am benn taxawaay boo xamante ni ñoom daan ci taxaw ba ku ci nekk yëg ni kat wàllum commerce beeg yeneen yi nga xam moo fi daal di nekk, lépp mu ngi jaar ci yoon.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo. El Hadj Mansour, ndax tey dakkal li nga xam ne moo di dugal soble fii ci Sénégal dina nekk solution ci li nga xam ni mooy dundee lu ñuy bay, donte am na Sénégalais yoo xam ne ñoom jàpp nañ ni suñu lekkul soble bi nga xam ne dañ ko exporté rek, bi nga xam ne dañ koy importé rek, autant pour moi, pour ñoom lekkuñu soble.
Waaw, xam nga du lu bees, Aminata. Luy faral di am la chaque année, day am benn période boo xamante ni bii bu soble bëggee manqué Sénégal, ñu jàppandalal importateur bi mu indi soble. Bu soble amee Sénégal, ñu jàppandalal leen baykati Sénégal mën a jaay soble. Man loolu lu ma yàgg di topp la. Mos naa ci xuloo ak benn waay bu nekk ARM, muy ñuy régulation de marché. Benn jour ma wax, munuma da ngay raconter di n'importe quoi. Man ko yow rek yaay càkk, yaay kàcckat bi. Parce que dañ doon jéem a miim soble soo xam ne suul nañu ko, ak di miim ni dëkk bi am na soble importé. Moo tax ma ne ministre bi, annonce bi am na solo, mais kaymaa yi mu doon liggéeyandool ñoo fi nekk ba léegi, muy système Macky Sall. Xam nga, moo tax rencontre Diomaye bërk démb bi, il faut nga lucide carrément pour comprendre importance rencontre. Tout ce qui est administration, mënoo bàyyi administration bi mu doon dox ni mu doon doxee et nga bëgg changement ci Sénégal, parce que administration mooy système bi. Mënoo ko changer parce que da nga leen fekk ñuy liggéey, doon ay fonctionnaires, jàng nekk fa. Mais ni nga ko mën a changer mooy changement wu mentalité, et puis tegal leen waneen xeetu lekkin. Boo nee ceeb dong lay lekk, daa fekk nga gis ceeb. Boo gisul ceeb, daa lekk leneen. Moo tax administration dafa am solo. Tey bari na ay ministres yu ñu fal et mënuñu def résultat. Lenn sababu ko lu dul ñi leen entouré te bokk ci système bi, nekk administration bi, tënk leen, téye leen, gën leen a xam fuuf secteur bi, di leen manipuler ni mu leen neexee. Tey ministre bu génnee taxaw annoncé ni dañuy arrêté importation bi, d'accord, mais bu ñu arrêté importation bi, importation boobu, stock bi nan la toll? Ban stock la ñu am Sénégal? Est-ce que amuñu stock bu mën a dem un mois? Baykatu soble bu Sénégal bi mënut a denc soble mu ëpp un mois. Ñu néew ñoo ko man, wala ñu utiliser ay moyens yu bëree bëri. Par contre, man fi may woo gouvernement bu Sénégal mooy foog mu jéem a trouver ay moyens pour ci wàllu semence ñu am soble boo xam ne dina durer ay mois te du yàqu. Mais en même temps mu xalaat, même buy collaborer ak ay privé, ñu tabax ay chambre froide yoo xam daañu fa mën a conserver soble bi. Mais en même temps ñu vigilant ci def ay investissement pour transformation d'oignon. Yëpp daf ci am solo. Oignon bi mun nañu koy transformer di ci def yeneen.
Ay poudre oignon am na. Mun nañu koy conserver. Mais mun nañu fexe itam ba consommateur bi, mais dafa am beneen phénomène bu ci am.
Mooy ban?
Sànq junj naa la, nee naa la stock bi fi nekk. Bu fekkee même dañu arrêté importation bi, xamoo stock bi fi nekk te ñu importé ko kañ lay jeex. Et kan mooy importer soble en même temps? Kan mooy importer? Ku nekk ci ginnaaw importateur soble boobu. Ah, boo nekkee ci nguur, nekk ci ginnaaw benn importateur, bàyyi même bu ñuy aay itam du la faale. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy dafa am, mooy phénomène bi ma la doon wax, dafa am ay ñiy def agro business ñoo xam ni dañuy bay quantité bu ëpp quantité bi baykatu Sénégal yu ndaw yi di bay. Bu ñuy bay, ñoom semence bi ñu am ak intrant bi ñu am tax na seen soble mooy gën a dijj te mooy gën a gaaw a ñor. Benn. Léegi jamono ji nga xam ni dañuy importer soble, ñoom am na fu ñu denc seen soble, muy grand producteur. Fi ñu denc seen soble, bu ñu ñëwee ba arrêté importation soble, baykat bu ndaw bi yaakaar ni moom ci lay jaayee, moom ci lay soog a génne sobleem bi gën a muus, gën a dijj. Pour inonder marché bi ba jëndkat bi du xàmmee ba xam ni arrêté nañu importation wala déet. Mu nekk ñaari wujj yu jàkkaarloo ak baykat bu ndaw bi nekk Sénégal, muy grand producteur bi am chambre froide mën a conserver sobleem, ak importateur bi ñu nii bul indeeti, te fekk li mu indi mën na dundal Sénégal 6 mois. Kon kay joxaguñu ba léegi baykat bu ndaw bi mu am opportunité mën a jaay. Jël nañu prétexte ci xew-xewu diine yi waaj a am suñu kanam, mel ni Korité, mel ni appelu Yoff bi, mel ni, mais loolu ak Kazu Rajab, voilà, loolu vidéwul soble bi ñuy bay, parce que bul fàtte ni xew-xew yooyu, buñ ci consommé soble bu bëri, après bu ñu ko génnee day def benn pause ci rapidité bi ñu doon jaayee soble bi, day def benn pause. Pause boobu muy def day continuer di impacter. Beneen bi ci des mooy baykatu soble bi amul piste de production pour camion yi mën a egg fi soble si nekk pour di ko fa jëlee di ko indi ci marché bi à temps. Xam nga nu ñuy def? Ci ay charrette lañ koy yeb. Demal Noto bi la gën a jege, waxuma faneen fa sori de, demal Noto bi la gën a jege, ci ngay xam importance su charrette yi yeb soble di koy jëlee ci àll bi di ko indi fu oto yi mën a yem. Donc dañu am problème mu piste de production. Donc yooyu yëpp foog ñu tenir ci compte. Léegi boo xëyee xëy ni annoncé nañu importation soble bi, war nga wax Sénégalais yi bi ngay arrêté importation bi ban quantité moo fi nekk. Ok, war nga xam itam kiy bay te am jumtukaay yu mu denc sobleem, ban moment lay génn sobleem moom itam.
Ouais, c'est bon à savoir.
War nga xalaat itam kii bay doon baykat bu ndaw nan lay fexe ba sobleem ëgsi ci marché bi. Yooyu boo ko dajalee dina la permettre nga joxe une bonne information, parce que tey ministre du commerce moom mooy jël dogal arrêté importation bi, mais li mu ciblé dafa toucher en même temps ministère de l'agriculture. Donc agriculture ak commerce dañu lëkkaatloo foofu, mais dañu toucher itam keneen, muy ministre bi yor lu jëm ci wàllu consommation ak dundinu askan wi, parce que askan wi ñooy lekk consommation bi. Mais dañu toucher wàllu en même temps ministère bi yor wàllu transformation. Donc chaîne la boo xam ni gouvernement bi ci boppam moo ko téye, war ko doxal, ñu bañ a contenté wu dong ci annonce que telle date dañuy arrêté importation soble. Loolu teewul dëkk bi ñu xuus ak soble importé, loolu teewul dëkk bi ñu xuus ak soble grand grand producteur bi, loolu teewul ak dëkk bi ñu xuus ak soble su yàqu su bàyyee ko si baykat yu ndaw yi. Donc jàpp naa ne am na beneen politique préalable boo xam ni wala ay mécanismes yu ko war a gunge yoo xam ni foog ñu écarter ñi nga xam ñoo nekk ci biir système bi wala ñu soppi loo leen aw doxalin. Yow kiy jaay soble, kenn amul sañ-sañ ni ko doo jaay soble li dul lu dul ki représenté direction du commerce ci département boobu. Département boo dem ci Sénégal am na bureau du commerce koo xam moom mu représenté ministère du commerce, di saisir ay ciment, di saisir ay soble, saisir ay ceeb, di def nangam, def nangam, te du joxe benn information. En général, pour nga am information ci seen service commerce départemental yooyu dafay xaw a jafe. Mais tey war nañu véhiculer information yi.
Beneen bi ci des mooy, Aminata, tey boo bayee soble Noto, bëgg koo jëlee Noto dugal ko Dakar, da ngay fay. Am na këyit wu lay jàppandala nga soog a dugg Tëngéej. Doo traverse mukk Tëngéej te fayoo ba am këyit woowu. Mais tellement difficile, soble boo bayee Sénégal di koy jaayee Sénégal, ñu laxas ci jaan ba finalement teg ko fa nga ko bayee woon mu yàqu moo lay Soble si jóge Noto dugg Dakar, ban këyit lañ la ciy fayloo?
Moo lay gënal.
Tëngéej nga koy fayee soog a dugg si. Yooyu yëpp du ay jafe-jafe yu dajaloo yoo xamante ni gouvernement bii fekk nañu ko fi, mais ministre bi bu ñu ko leeralul du ko xam. Te ministre bi ñu ko koy leerala mooy kaymaa yi bénéficié wu ci retombées yooyu, duñ ko mos a wax. Moo tax ma ne am na ministre yoo xamante ni bi duñ def affaire de, parce que déjà dañoo am seen complexe entourage, te ñooñu ñooy kaymaa administrateur yi nga xam ne ci système bi la ñu bokk nekk fi. Affaire bi, annonce bi yomb na de, mais application bi bàyyi ci marché bi yombul.
Mi ngi noonu, yéeme na, mu nekk ay jàngat bu am solo. Amam Khalifa, dañuy daal di jàll rek ci li nga xam ni moom mooy yéenekaay li gën a fës ci yéenekaay yi, daal di koy ndorteel li nga xam ne moo di Sud Quotidien. Mame Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, justement Sud.